Mbokk yi, bombardement yi ngeen gis nii, waa Hezbollah dañu waxoon waa Israël ne leen ci 25 colonie, ci 20 béréb yoo leen teg tànk, génn leen fa. Opération bi tàmbali, waa Hezbollah ñooy bombardé nii, ñoo topp colonie yi, mustawtanaat yi, benn par benn. Moo tax ma la xasfun anif alal mustawtinaat, bépp colonie la waa Hezbollah tiim nii di ko roofi, ñooy dóor bomb yi di waa Israël. Ci kanam tuuti taalibe Sëñ Moussa mu koy préparé. Ngeen xool ministre bi yor wàllu financement bi fële ci, xam naa taalibe Sëñ Moussa boo ma fekk après mën ko dugal. Ministre bi yor wàllu financement bi ci Israël, Shimon Peres, mooy saay-saay boobu daan wax musiba yi, ma nga taxaw di jooy comme xale, ma nga taxaw di jooy comme xale. Xool leen carrément ni ko gars yi nii waa Hezbollah fi mu toll ñooy bombardé bépp mustawtanaat, bépp colonie ñooy bombardé réel. Waaw, xool leen ko baax. Tànn gi ñu tànn ki nga xam ne moom mooy Naim Qasim, def ko léegi mu nekk njiitu Hezbollah, nekk aminu am, nekk secrétaire général. Tax na ministre bi yor wàllu énergie bu Israël daal di wax ne képp ku nekk njiitu Hezbollah, lii suñu xalaat ceew di suñu jubluwaay ceew mooy ñu faat la. Kon léegi ñoom bopp Naim Qasim mooy seen jubluwaay. Kon jàpp leen ne Naim Qasim léegi mooy aminu am di Hezbollah, mooy secrétaire général bu Hezbollah. Fal nañ ko depuis démb. Jàpp leen ne ñoom seen jitte moom mooy ñu faat ko. Yal na Yàlla sàmm ko te aar ko te dooleel ko te kàttanal ko, ndax ci ñoom noonu la ñuy xeexee. Complexe bi nga xam ne moom lañ tuddee complexe Benyamin pour logement, maanaam benn béréb la boo xamante ni dañ fa denc ay soldats yu bari, daal di koy nangu ci suufu Palestine. Faatagum nañ fa ñaari soldat, jigéen ña ña ngay jooyoo, ndax lépp ñoom ay jigéen lañ, rey nañu leen, ña ngay jooyoo, ndax jigéen bu gàddoo ngànnaay moo góor gu gàddu ngànnaay moo yem. Moo tax it faat nañu leen, ñoom ñu ngi commencé di yaawuy. Te fii la Israël xëyee fi ñuy wax Bayt Lahiya. Lii mooy vrai génocide boo xam ne adduna bi yëpp nee nañ ci tekk tekkaaral. Xoolal ci Bayt Lahiya, 10 tëdd nañu, dañu faatu, Israël moo leen rey. Ñii xeexuñu, ay xale lañu, ay jigéen, ay màgget, yoruñu ngànnaay, ragal jàmmarloo ak seeni moroomi góor, ñu leen di faat comme ay xale yu ndaw, ñuy yuuxu comme ay jigéen. Loolu la ñuy wañ di ko feye ko ci nii. Lii nag adduna bi yëpp complice lañ ci, ay complice lañ ñoom adduna bi yëpp, y compris Nations Unies, c'est que Conseil de sécurité nationale, Conseil de sécurité bu Nations Unies, même les droits de l'homme yi nekk ci adduna bi, organisation yi yëpp ay complice lañ. Organisation mondiale de la santé, organisation droits de l'homme, Human Rights, yëpp ay complice lañ. Lii am na ban nit moo war di xëy di gis lii saa su nekk? Israël du noppalu ci di faat ay xale ak ay kii, te saa yu jàkkaarloog ay moroomi góoram ñu duma leen, ñuy jooy comme ay xale. Teef bi lu ñaawa ñaawa ñaaw la. Gis nga Jazira nee na ci beneen kii bi 65 ñoo faatu ci ñoom, 17 yëpp ay xale lañ, ci song bu Israël song benn bâtiment foofu ci Bayt Lahiya ci càmmuñu Gaza. 10 faatu lañ ci reyu mbooloo, maanaam faagaagal bu Israël def ci Baytu Lahiya. Lii c'est inadmissible, c'est inacceptable, c'est inhumain, c'est des vrais animaux les juifs là, des porcs et des singes. Ah, ñii ñu bon lañu, ñu yées lañu, ñu xalaku lañu. Ñaawteef bii mais amoo dara loo mën a yëg ci sa xol. Adduna amul lu gën a néew loo mën a yëg ci sa xol, ci humanisme, ci insaniya, ci nité. Mais ñi c'est des vrais animaux, c'est des animaux. Ñi duñu dara, ñi ay vrai porc lañ, ay mbaam xuux lañ. Xoolal ñaawteef bi, lii c'est inacceptable. Waaw, Hezbollah jël nañu missile yi gën a fort, utiliser ko tey bii ci benn dëkkuwaay boo xam ne yëfar yi ñoo fa dëkke, fa la ñu yabal yile ngir mu tàkk ci kaw soldaar yi, waaye bu ma doon takkaale ci seeni njaboot faataale leen, dara du ko gën. Jaaraama waa Hezbollah. Ñeenti soldaar ci waa Israël faat nañu leen. Am na benn ku officier bu ci nekk, waa Hamas ñoo leen rey foofu ci Jibalia ca càmmoñu Gaza. Ña ngay lëngoo di yuuxu, bu leen reyalee kenn ñu mel ni ay golo di yuuxu yuuxu war, te lañu war rey ci ñoom dara doyu ci nag. Bés bu ne minimum 100 waroon naa bii ba àdduna bi xam nu dee méttee, ndax ñi ñu koy jëflanteel bu ñu ko jëflante woon ak seen moroomi góor ñëpp génn ci, waxtu mayu leen ñu effacé leen ci kaw suuf. Kon waa Hamas rey nañu ci ñoom ñeenti soldaar, ña ngay yuuxu ko di baw comme ay kilaab. Cheikh Salih wax nga dëgg, lu mat 100 faatu nañu ci fajaru tey gi ci Israël song gi bu songu Gaza. Maanaam Loolu lañu andi, loolu waa met docteur yi ñoom ñoo ko wax. Xam naa ñu yemandi foofu ndax fi mu toll nii mën a woy nag jubal ci daara ji. Jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran. Merci, maa ngi tijji. Xam naa ñu tëjee information bi nga xamante ni xam naa du leer bu baax. Ministère bu défense bu Israël moo ko wax. 74,000 ci ay soldats israéliens dagg nañ seen i tànk, ñi dagg nañ seen i loxo, ñi dagg nañ seen i mbagg, maanaam handicapé nañ, dootuñu jógati ba faw. Loolu la ñu fa jëlee comme ay résultats. Ñoom nag ñoo ko jottali seen bopp. 74 000 mu ngi noonu. Kon média israélien ñoom ñoo wax loolu. Muy département réadoption bi nekk ci ministère de la défense moo joxe rapport nombre de personnes yoo xam ne handicapé nañ dans l'armée israélienne atteint désormais environ 74 000 personnes. Merci, jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran. Merci Hamza ci information bi, merci Cheikh Saleh Top. Xam naa ñu ngi leen di bàyyi, waaye Cheikh Saleh Top mu ngi andi information bi ma andi woon léegi. Moom mooy rey nañu ñeent ci ay soldats israéliens, waa Hamas ñoo fa jaar ci Jibalia. Kon jàpp na yëf yi tey lay gën a tàng. Xam naa désormais ci kanam tuuti waa Yemen tamit am na lu ñu def. Gis naa, xam naa maa ngi andi information ba tëjee ko. Waa Yemen gis naa leen di duma duma yu métti ñoom itam ci kaw Israël. Ci cadre niveau 5, maanaam yéegal tolluwaay ba mu nekk juróomeel tolluwaay, ci gën a yokkaat loxo waa Yemen jaare nañ ci kaw daal di songu yenn armée israélien yi, rawatina zone bi ñu tuddee zone industrielle, maanaam béréb boo xam ne ay usines ñoo fa nekk te Israël moom ko ci Asqalaan ci ndeyjooru Palestine. Waa Yemen yóbbu nañ fay avion yoo xam ne kenn dawalu leen, daal di fay dóor ba yàqate usines yi. Xam naa du ñàkk ci kanam ci image yi mën a ñëw. Jërë ngeen jëf waay mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xam naa fi ma nekk dafa leeru te waxtaan bi day xaw a naqari. Merci, jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran. Maa ngi leen di bàyyi Cheikh Saleh Abdou Khadir Hamza, taalibi Sëñ Moustapha Ibrahima Lo, doomu Palestine, ñu wëy ak yéen ci li des ci mottali ko ci xew-xew yi. Ñun ñu ngi koy faral di toppee, lu xew rek ñu andil leen ko. Du tee it bu ñu xëyaatee dajaleel leen ko, takk ko aw say, teg ko ci seen loxo. Saa su nekk suñu jihaat mooy di fësal lay xew ca béréb ba, te duñ ci dañ te duñ ci yokkat, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dëgëral ñu ci, dëgëral leen ci, dëgëral ci mboolem jullit. Jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran, ñu yendoo ak jàmm. Moon ne am na xol bu mu jooyee ci doomi palestinien yiy faatu, jigéen ñay faatu, tey ñuy faat seeni soldat, mu ne day jooy. Mooy ministre bi yor wàllu koppar ba ci Israël, te gënoon a ñaawi wax, te wax wu ñaaw wu ne mu wax ko. Kii xaw ma day jooy, xaw ma ne am na xol bu mu des bu muy jooyee. Moom xaw ma ko woon, xaw ma ne am na xol bu muy des bu muy jooyee. Xol boobu waroon na cee xajal doomi palestinien yi jigéen ñi tudd ci def ñu dara, waaye soldat bi gàddu ngàddaayam kay buñ ko faatee kay ko wàcc na. Xaw moon day jooy, waaye moo xam li muy jooy, waaye la muy jooy dina këpp ci kaw. Te ñoom ñi ngay ñenn ñi ci suuf ci bunker yi, ku ci génn dip néew 5 minutes boo ko defee ci biti bal fekk la fa nga dem. Ñii ñoo gën a bon charul xalqillaahi, ñooy ñii laanatullahi alayhim wa ghadaba alayhim. Ñii Yàlla nañ faatu ba jeex takk ci kaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki groupe bi ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaaru bu baax. Cheikh Ibrahima ñu ngi lay ndokkeel, di la jërëjëfal yow ak ñi lay jàppale ci xibaar yi yéen ñëpp. Di wax ne rek juif yi moom seen gàllaaj toj na, jullit ñi ñoo war a deferu jekkandiku bu baax a baax, daal di leen faagaagal benn yoon. Maanaa mbonaayu juif wax dëgg Yàlla warutoon ñee bett. Mbonaayu juif muy yahud yi li leen alquran tudd, Israil li leen alquran tudd, yahud yi li leen alquran tudd, moo ëpp foofu lim tudd arab yi, moo ëpp lim tudd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li Yàlla tudd Musa, li Yàlla tudd Israil, li Yàlla tudd yonent Yàlla Ibrahim ci alquran moo ëpp fuuf lim tudd arab yi, moo ëpp fuuf lim tudd yonent Yàlla Muhammad. Kon waruñee bett seen ak mbon, waruñee bett seen ak mbon, waruñee bett. Mënoon nañuy xam ne bés dina ñëw ñoom ñu jekku ci àdduna bi nii la ñuy def jullit ñi. Loolu waroon nañ koy xam. Mbonaayu juif yi warut a bett jullit ñi, ndax bés bu Yàlla sàkk ñi ngay takkaraa xibaar yi juif yi seen ak mbon, ñi ngi koy takkaraa di ko jàng ci alquranul karim. Chaque jour ñi ngi takkaraa Turi Israil ak seen ak mbon, wa qatlihimul anbiya, ñu ngi koy takkaraate ko jàng. Kon ñoom bu ñu agsee fii ci ay massacre de feeñal seen façon, seen mbon ak xol, di ko feeñal ci jullit ñi ak doomi jullit ñi ak jigéeni jullit ñi, waruñu bett, waruñu bett mukk. Nii lañ mos a mel. Kon ñun ñoo sàggan ba alquran ñu yem ci jàng ko rek, bañ a seet xibaar yi ñuy xibaar ak résultat yi nga xam ne dina am toujours ci alquranul karim. Juif yi ak seeni alliés ñoo leen ëpp warsak 100,000 yoon ñun jullit ñi, ndax ñoom bu fekkee ne dañuy sukkandiku ci yonent Yàlla Ibrahima ak Muusa ak njaboot ak Yaaqooba yi, ñun ñoo leen gën a xëy ci ñooñu fuuf, ndax ñun ñoo jaar ca yoonu ñooña nga xam ne mooy yoon bi nga xam ne moom la Yàlla gërëm. Yonent bi Yàlla daf ko wax ne wattabi millata Ibrahima hanifan wa ma kaana min al mushrikin. Loolu booba la Yàlla jël sirrub yonent Yàlla Ibrahim ak mboolem sirru yonent yi daxañ ko ci yonent Yàlla Muhammad. Bal ñoom sax ñoo doon jëlee secret, ñoo doon jëlee puissance ci yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi ñëw confirmer matal. Kon ñoom lépp luñ mën a sukkandikoo ci ay tegtal jëlee ko ci Moussa wala ci Ibrahim alayhim salaam, ñun ñoo leen ko ëppale fuuf, ndax ñoo leen ëpp warsak. Juif yi muy yahud yi ak seeni alliés Amérique, ñoom ñëpp ci warsagu arab yi, warsagu jullit ñi ci lañ sukkandiku. Bal ci xam-xamu jullit ñi sax, ci xam-xamu yonent Yàlla Muhammad ci lañ sukkandiku ba def li ñuy def. Kon nag ñun ñoo leen ëpp warsak, ëpp leen xam-xam. Taxawaay rek lañ dese, taxawaay rek lañ dese. Kon li ñu war a def mooy taxaw. Yal na jullit ñi nekk benn, yal na jullit ñi nekk benn, yërmande Yàlla wàcc ci ñoom, te Yàlla xalak bani Israël. Xam nga nag mënuñuy ñàkk a wax Israël. Am na ku bind ne fokk ñuy wax yahud yi bàyyi Israël, ndax Israël mooy Yaquba. Waaye ñoom buñ fekkee ne dañoo jël turu benn yonent tuddee ko seen réew wala tuddee ko seen bopp, ñoom buñ leen tuddee loolu yéene ji ci ñoom la jëm, mooy ñoom ñu bon ñooñu. Israël, suuf bi nga xam ne fa la Israël nekk, ñu tuddee ko Israël, monde bi yëpp di ko woowee Israël, réew moomu la ñuy rëbb mooy Israël. Yahuud yi fa dëkkee la ñuy rëbb, Yàlla xalak leen.
Waaye mbaar boo jëlee yëf yi ba jël ko, di nga xam ne yëf yi fii mu mujjee, am na nag benn espoir bu am, mooy ñoom ñi yoroon mbir bi doon ko yor ci àdduna bi, di ko jaare nu mu leen neexee, di ko waxee nu mu leen neexee. Yëf yi dafa deme ne bu wëlbatiku ci ñoom. Ni mu wëlbatikoo ci ñoom mooy génération bi ñu doon manipuler dañoo jeex ci kaw suuf, mu des beneen génération boo xam ne ëpp ñu leen xam-xam, mais ñoo leen gën a ànd, ëpp ñu leen sañ-sañ, mais ñoo leen ëpp wéeruwaay ci àdduna, ndax àdduna dafa far ak ñoom. Ëpp ñu leen fit, ndax fit yañ lañ jàppoon ne mooy fit mooy gàddu ay ngànnaay sophistiqué, gis nañ ne loolu du fit. Moo tax fi mu toll mbir mi commencé wëlbatiku nag, bouleversement daal di am. Fi mu toll nii ñoom ñii yor nouvel ordre mondial bi, ñoom ñii ñoo tiit, ñoo jaaxle. Yii ngay dégg ñu koy wax yëpp ay manipulation lañ. Loo mën a wax mooy li ñuy tuddee civilisation occidentale, loolee nga xam ne ñoom Samuel Huntington, ñoom Fukuyama, bindkat yu mag yooyu, loolu nga xam dañ ko théorie woon ci la choc des civilisations. Loolu nga xam ne tey jii andi li ñuy tuddee nouvel ordre mondial, wane ne ñoom daaneel nañ communisme, c'est fini. Donte nag sóoroon nañ ne islam miir la bu taxaw ci seen kanam, def nañ ci tous les moyens de bord, financé nañ ci alal ju dul jeex, armement militaire, tas nañu état yi, tas nañ population yi, traqué nañ ñenn ñi, rey nañ ñenn ñi, mais ànd ak loolu tey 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 ànd da wër àdduna wër ngër këpp, y compris États-Unis d'Amérique ak ay alliés Israël yëpp. Tey groupe su ndaw sii di Hezbollah, Hamas jaaxal nañu leen en terme de guerre tactique bi ñu leen andil. Ñaareel bi mooy.
Li ñu yor tey ci ay armement ak doole ji mu am ak ni ko ñii di yàqee. Ñetteel bi mooy ñii fit bi ñu am ak ni ñu leen ñimee, ak mu wóor na ñoom bu ñu pertee guerre bi fi mu leen mën a jëmee, te ñii bu ñu ko pertee fi mu leen mën a jëmee. Yooyu fi mu toll nii àdduna bi ci géopolitique boobu, donc géopolitique bi dafa changé, mais ku xool ne xam ne Yàlla dugal na ci loxoom nag, ndax Yàlla nag mënul seetaan yenn yi. Bàyyi mbaara mooy fexe nañ ba jot ko téye ko, fexe nañ ba ku ne waaj nañ pour nga jot ci ba mu des jullit ñi. Fexe nañ li ñuy réeroo réeroo bu ci jullit ñi naree jot, fas yéene ñoo ànd ñoom ñëpp ba jullit ñi duñ ci jot. Bu Israël di xeex di dal suñu kaw, yeneen réew yu noppi yëpp parce que ay complice lañ ci li xew. Nations Unies bi boole bootaay xeet yi, réew jullit ñi li ñuy riche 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 nekk 2 milliards et quelques personnes. Lu ko dalee Dakar ba Jakarta, muy suuf si gën a yaatu ci àdduna bi, gën cee riche pétrole, gaz naturel, ressources minières yëpp nekk ci. Am lu ñuy tuddee main d'œuvre, maanaam ñoo ëpp ay waxambaane, ba pare benn ngëm-ngëm takkee leen, am ay trace, ay yoo mën a laal ne ci ñun lañu bokk, nit ñi mën faa dem, Kaaba gaa ngi fi, Baytul Maqdis, am lu leen takkee muy téere Alquran. Taxut Nations Unies boobu, Chine mi nga xam ne benn xeet kese la gëm bouddhisme, am fa kàddu gu fa jullit ñi àggu amut. Allemagne di réer suñu réew boo xam ne benn ci réew jullit yi ñoo ko ëpp mbooloo, am na fa kàddu gu ñu amul. Russie d'accord yaatu na fédéral, waaye teewut am na fa kàddu. États-Unis moom kenn waxatu ko. Donc jullit ñi li ñuy bari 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 bari, kàddu Israël moo leen gën a diis. Lii Israël di def nii amul benn réew jullit bu ko ñemee, amut, xalaatoo ko sax. Kon àdduna bi ànd dal sa kaw. Or téere yi nga xam ne moom la civilisation yi njëkk yi sukkandiku woon, muy romain yeeg grec yeeg perse yeeg yëpp, ñoom bi ñu demee ba yegg si, ba mu yegg ci seen loxo, dañ ko seggaat, tas xeex ko, lépp lu fay bokkaale Yàlla ñu jëlee ko fa, lépp loo xam dafay ŋàññi ak nit ak nitee di, ndax civilisation yi lañ doon civilisé problème mu jigéen rek la wuñ ko woon. Lépp ci ñoom dañ jàppoon ne jigéen du nit, ñi dañ jàppoon ne jigéen amul ruux, ñi jàpp ne jigéen sax jëkkëram am na sañ-sañ bu faatoo suulaal koog moom, ak yeneen ak yeneen. Am na yu ñu bootaale woon ay werante yu amul solo. Islam bi mu jëlee yooyu téere yooyu segg ko, waaye loolu nag mu nekk base boo xam ne sukkandiku na ci mook alquran ba ñoom ñu mujj kawe ci wàllu xam-xam, science, médecine, physique, chimie, wàllu armement, wàllu lépp lépp lépp. Xam nga man ji neex yi ñu doon defar, muy maanaam bomb yooyu yi ñu doon defar, ma jaañax yi ñu doon defar, yooyu yëpp ci seen xam-xam la ñoom jullit ñi. Wàllu médecine boo xoolee Ibnu Rushd bi ñuy Avicenna nga xam def na ay liggéey, mais Ibnu Sina, ñoom islam sax ñoo def baasu xam-xam yi tuddee ilmu ijtima, muy sociologie. Ibnu Khaldun moo def muqaddima bi ak yeneen yeneen domaine boo jël, Mawrudi science politique moom mooy base bi. Donc bari woon na yoo xamante ni ñoom ñoo ko taxawaloon, mu am solo trop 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 trop. Ñoom jullit ñi civilisation boobu nag ñoom dañ ko maintenir, ndax dem nañu effectivement ba buur boobu wax loolu, mais waxaat nañ su lu gën a yéeme, Haaruna Rashid bi muy doxantu xiin bi topp ko, mu gis xiin bi ne ko fa la neex taw fa, asaka bi dina ñëw ci man. Seen conquête yooyu, seen ubbi yooyu, dem nañu ba àgg France ca Poitiers. Xam nga Haaruna Rashid dana jëflante ak Charlemagne buuru France boobu. Donc jullit ñi ay 1924 lañ doog di ñàkk li nga xam ne moom lañ amoon ci sañ-sañ ak pouvoir. Ci diggante 800 at yooyu nag, liñ fi produire ci xam-xam, ci doole, ci sañ-sañ, ci mën-mën, ci xalaat, ci doxalin bu rafet, ba tubaab bi tànqee ci ñoom, ndax Napoléon loi français bii mu teg ni du dara lu dul fiqu Maalik ak yeneen ak yeneen. Donc yii effectivement nekkoon na ci loxo jullit ñi, mais dafa leen a rëcc. Depuis bi mu leen rëccee ba léegi nag, ñi mu dal ci seen loxo dañoo réussir ñaar. Xam nga malgré turaas boobu ñu bàyyil jullit ñi, bi nga xam ne dawla osmaniya dem na ba ci fin wu première guerre mondiale, lu ko jige sax fekk na nag jullit ñi nag daal di tasaaroo bàyyi mbaara, nekk ci ay masaayil fiqhiya yoo xam ne yu bari coow, waaye nekk tamit ci ay li ñuy tuddee ixtilafat at-taifiya, kii mutasawwif la, kii nangam la, ndax jamono yooyu ni mu demee.
Amoon na sax ay jullit ñu jógoon pour dabu jullit ñi, ñu mel ni ñoom Jamaalu Diini Afghani, ñoom lañ leen tuddee les renouveaux, ñoom Hassan al Banna, mais pour fekk c'est trop tard, parce que jullit ñi nag benn moment dem nañu nag ba ñu bari ci ñoom leen yitteel mooy daraja ak noos ak topp seen bakkan. Loolu jur na fitna lu bari bari bari. Waaw, na gaa yi meloon melatuñ ko, ña nañ doon dundee diina muy leer, gaa yi dund ko nañ sonne woon ci Yàlla sonne, ndax civilisation wala même saa yaakaar naa wax na ko ci xadis, maa ngi ragal Yàlla tàllal àdduna ci seen loxo mu jural leen lu bari bari ci ay caaxaan ak ay fo. Waaw, loolu mu amoon na ci ñoom. Waaw, Baye Mbaara, xam nga àdduna bi laata ci jullit ñee jot am na ci loxo yu mu nekkoon. Alquran wax nañu ko, alif laam miim ghulibat ruum fi adna al ard wa hum sayughlabuuna min ba'di ghalbihim aw ghalabihim ci yenn riwaay yi. Ala kulli xaal, Yàlla feeñal na ne am na puissance boo xam ne doole la woon, nguur la woon, muy romain yi amoon nañ fi seen sañ-sañ. Même lu ko jiitu sax Yàlla war dañu lu mel ni Iram, ab dëkk la woon, Yàlla nataal ñu sax dëkkee zaatal imaad lam yuxlaq misluha fil bilaad, dëkk la boo xamante ni dëkk musul mel ni moom ci wàllu civilisation, ci wàllu doole, ak yeneeni nit ñu Yàlla tudd te waxuñu seen dëkk. Xaw mu tubax, ku mel ni tubax nga xam ne Yàlla wutal na ko ay ñoñ daal di koy idaafal, ak ñoo xam ne Yàlla daf leen tudd, ñoo xam dañoo wax seen bopp nahnu uli quwwatin wa uli baxsin, waa Saba, la reine de Saba la xewoon foofu, ak ñoo xam ne Yàlla moo leen joxoñ wane ne ñoom nekkoon nañ fi ab batastum jabaarin, waa Aad, waa Samut ak ñeneen ak ñeneen. Kon monde bi Yàlla ba mu ko sàkkeeg léegi ay doole ak ay civilisation jaar na fi. Loole ñuy jàngale ci wàllu histoire di war ne àdduna bi amoon na penku ña fa newoon muy Inde ak chinois yi, ñu newoon ci ginnaaw dex bi muy Perse yi, ñu newoon ci après dex bi péninsule arabe bi ba ci Égypte ancienne. Fu ci nekk boo demee Égypte moom foofu la Yàlla gën a yàgg, ndax bi Firawna naan alaysa lii mulku Misra, kon ndax nguuru Misra nekkul ci sama loxo, ak bokkul ak yu bare bari. Waaw, bi nga xam ne fi madaa'ina xaasiriina ya'tuuna ilayka bi kulli saahirin alim, nga xam ne mboolem ay cité la, madaa'in mooy ay cité yu bari. Kon ay civilisation Yàlla moo ñu ko nettali yu fi jaar, waaye yooyu yëpp keroog bi civilisation tegu ci loxo jullit ñi, jullit ñoo leen gën a yàggale, gën leen a neexle, gën leen a yaatule. Ndax yonent bi saa moo tijji futuhaat yi, ndax moom moo njëkkoon a takkal drapeau Usaama bun Zayd xibbu Ibnu xibbu rasulullah alayhi salaatu wasalaam pour mu dem ci xare ba ñuy Mu'tata. Ba mu génnee àdduna Aboubacar nekk ci xuroobu ridda ci jamono Omar bun Xataab, ci la ñuy tuddee xaswatu qaadi xarbu Qaadisiya am côté ay Nahawind. Ci jamonoy Ousmane nag ci lañ jël les naval ustuli yëg géej gi. Yëfi di yaatoo ci moom Muawiya bi waa Umayya yoonee wàccee ci seen dernier règne boobu sori na, waaye bi mu ñëwee ci Abbasiya yi moom dafa daal di nag yaatu lool ba sori ci penku, sori waay boo xam ne mënees koo xam, donte ci jamonoy Umayya yi sori na, ndax dem nañ ba sënët ca Inde, waaye te dañ ko romb. Yëf yi noonu lay yaatoo di yaatoo. Kon saxaaba yi def nañ ci ay futuxaat, taabi'oon yi def nañ ci ay futuxaat, tawaabi'u tawaabi'iin def nañ ci ay futuxaat. Ci gàttal 800 at benn saa sam wootee l'islam, islam di dem ba nekk dawla, am suufam, am qiyaadaam, ndax mu ne su woon am loolu ci Màkka, ndax ardu amuñu ko woon. Màkka amoon nañu qiyaada mais amuñu woon ard, te état foo mu am suuf muy intégrité territoriale, foo mu am souveraineté muy lu mu moomal boppam. Loolu nag amoon nañ ko biir Médine. Loolu nag law naa law law ba àgg fu ne. Xëy saasam avant mu fi jóge am na ay lettres yu mu bind jox ko buur yi ne woon ci àdduna bi ci jamono yooyu. Loolu ci diplomatie lettre de récréance la, maanaam loolu ambassadeur bi di ñëw jóge ci réew ñëw teew ci état àndaale lettre réew moomu, yenn saasam loolu la fa représenté. Récréance yooyu nga xam ne ku nekk ngir am tissuer, maanaam dëgëral diggante moom ak nguur yi fi nekk, D'abord ñu reconnaître ko en tant que un état souverain comme ni mu amee ci Médine, mais aussi tam moom mu reconnaître leen. Loola dana daal di ubbi ay relation diplomatique yu rafet, donte amoon na gëmoon na ne état bi am na ñu koy xeex, mais loolu arab yi dañ ci def ay liggéey, saxaaba yi def ci ay liggéey, futuhaat yi jur ay njëriñi njëriñ yu kenn xamut yu baree bari.
Chef, ziar naa la bu baax, affaire bi laal na la de, waaye nag gis nga lii yëpp boo xamee taarix ci ginnaaw tuuti rek xam ne alu saoudi ñooñu ko yóbbee, ndax bi nga xamee ne anglais yi lonkaloo nañ ak Chérif Hussein Ben Ali pour daaneel Turquie, dawla Osmani biñ lënkaloo ak moom ba xeex Turquie ba daaneel ñu bëri ci ñoom, ba nangu lu bëri ci ñoom liñ bëggoon. Nga xam ne fi mu nekk nii Chérif Hussein lépp a ngi ci loxoom, suufu Palestine mu ngi ci loxoom. Biñ ñëwee ne ko anglais yi, biñ ñëwee ne ko dañoo soxla suufu Palestine pour jox ko yahuud yi, dafa bañ ba tëdd ci suuf, ñu tëkku ko, neexal ko, jaar fu ne mu bañ. Anglais yi luñ def mooy dañoo dem ci alu saoudi bi nga xam ne jëloon nañ, jotoon nañ ci ab nguur as tuut, perte, jotaat perte, ñu dem ci ñoom lënkaloo ak ñoom, def ak ñoom ay pacte ci ne dinañ dimbale alu saoudi, jàppale leen, te mooy Abdul Aziz bin Abdurahman bin Faysal. Ñu nangu ànd ak moom ci ne dinañ ko jàppale, jox ko ay armée, taxawu ko ba mu nangu mbooleem Xijaaz, boole ko ak dëkk yi nga xam ne tëwoon na ko, lu mel ni Madina, ndax demoon na ba nangu Makka, demoon na ba nangu Makka ak Madina, waaye Jidda da ko tëwoon. Ñu ne ko loolu yëpp di Xijaaz bi yëpp di nga si jotaat, dinañ la jox li nga soxla yëpp, waaye nag su boobaa ñu nit liñ bëgg nag ñu koy defal. Bokk na ci pacte yi nga xam ne signé woon nañ ko, mooy ñu jox suufu Palestine, ñu jox ko yahuud yi, muy li nga xam ne Chérif Hassan bin Ali bañoon na ko, moom daf koo nangu. Moo tax ñi nga xam ne anglais yi nga xam ne ñoo àndoon ak Chérif ci xeex Turquie yi, ñu mujj ko trahir ko ba alu saoudi biñ jëlee Makka yépp, Madina, Jidda, nangu ko ba ay côté Oman, nangu lu bëri bëri bëri. Kooku dafa mujj gàddaay génn foofu. Ginnaaw bi mu gàddaayee génn foofu nag, pacte bi nga xam ne alu saoudi signé woon nañ ko ak anglais yi, dañ koo respecté, te mooy ñu dem jëli yahud yi indi leen ci suufu Palestine. Kon dafa mel ni Chérif Hussein dafa xamoon ne lu mel nii dina am. Gis nga keroog bi mu nangoo pacte boobu ne nag dina leen taxawu, dina leen taxawu, dina leen jàppale, ba pare lépp loo xam ne intérêt anglais yi la, dina leen jàppale, comme ni nga xamee ne anglais yi tamit dinañ ko jàppale ci intérêt ba nga xam ne nguuram dina mën a téye lépp. Pacte boobu biñ ko signé, foofu la anglais yi jaar ba dem indi ñi nga xam ne ñoom ñooy yahud yi, indi leen foofu. Ñiy jéem a ëlbati taarix nag bëgg ñu gëmloo ne dañoo biñ dàqee Turquie yi, biñ xeexee ak waa Turquie yi ci deuxième guerre mondiale, après ñu dàq leen fa, après anglais yi coloniser Palestine, après biñ coloniser Palestine, après ñu def ay pacte, dinañ leen jox seen indépendance. Buñ leen joxee seen indépendance, waaye dañuy jël suuf sii nii, après ñu indi fa ay ñu jox ko ay yahud. C'est faux, c'est faux. Lii yëpp luñ signé woon la ak alu saoudi, nga xam ne ki yor Xijaaz bi, ki fa nekkoon, nga xam ne Makka ak Madina ci loxoom la nekk, nga xam ne Turkmaani, nga xam ne dawla Usmaani dañ koo bàyyi woon xel, def ko fa, bàyyi ko fa, mu yor ko, jiite ko. Pacte boobu daf koo bañoon, te pourtant ànd na ak anglais yi xeex Turquie yi, waaye daf leen bañal ne duma jaay suufu Palestine. Waaye alu saoudi biñ ñëwee dañoo nangu loolu, moo tax tey seen nguur gi wëy ba tey. Kon ñii nga xam ne ñoom ñooy xulafaa u Anglais yi, te buñ ne anglais yi rek mooy américains yi. Toujours boo leen déggee ci journal yi dañ naan suñ ku laal suñ intérêt mbaa nga laal suñ xulafaa yi, te ñooy ñan? Te mooy Saoudi. Saoudi moo ci jiitu, Saoudi moo ci jiitu. Donc pacte bi nekk ci diggante, jàppalante bi di nekk ci diggante Saoudi depuis seen maam yi ñu signé ko, loolu duñ ko fàtte mukk. Alu Saoudi duñ fàtte mukk ku leen jox nguur, ki leen taxawu ba tax tey ñu àgg fiñ àgg nii, duñ ko fàtte mukk, duñ ko wor mukk, duñ ko won ginnaaw mukk. Te mooy ñan? Te mooy anglais yi. Te jamono boobu te buñ ne anglais yi rek jàppal ne mooy yahudi, ndax yahudi amuñ dëkk, amuñ dara. Ay nationalité anglais, Angleterre, Hollande, ay yooyu rek lañ am, yooyu rek lañ am, dëkkuñ fen, dëkkuñ fen. Kon ñoom bi nga xamee ne fexe nañ ba ñu ngi yor diine juif ci boppam, yor bànqaas yu mag yi ci àdduna bi yépp, fexe nañ ba créer dëkk. Kon anglais yooyu noonu ñoom ñooy juif yi rek, ñoom ñoo juboo ak Ali Saoudi, ñoom ñoo yor liñ yor tey, ñu ubbil leen. Kon taarix la bu yàgg boo xam ne ku mos a wan ginnaaw anglais yi def nañ la liñ la def. Anglais yooyu nag ñoo fi nekk ba tey, ñoom ñooy Israël. Donc moo tax Israël lu ko neex def, lu ko neex def, lu ko neex yàq, ndax ñi nekk ci Sharqul Awsat bi ñi ci ëpp ñëpp ay xulafaawam lañ, ñëpp ay xulafaawam lañ. Ku nekk am na dossier boo xam ne bu la ko tuddalee nga ne tekk, surtout alu Saoudi, surtout alu Saoudi. Hariri mii nga xam ne rey nañ ko bu yàggul, nga xam ne Lubnaan nu mel ci taar moom moo ko def. Buñ la waxee napp yi ko waa Saoudia daan napp, sonal biñ ko sonaloon, nga xam ne bi mu deewee ñu ngi koy jiiñ Hezbollah ak ku ne. Alu Saoudi dañ koo sonala sonala sonal, te buur yi mujj yi rek laa lay wax de, dañ koo sonala sonala sonal. Ndax lan? Ndax Hezbollah mu ngi doon fitnaal Israël, ñu sonal ko lool ba fan la mujj, ba dañ koo mujj rey. Mu ngi nii, biñ ko reyee ñu ne waa Hezbollah ñoo ko rey, ñu ne waa Hezbollah ñoo ko rey. Yaman ñu ngi leen di rey, Yaman ñu ngi leen di rey suba ak ngoon, dem nañ ba xob buñ lekk sax amuñu ko. Ndax lan? Ay lay. Ndax am na chia yu fa nekk, ndax Iran dooleem àgg na fa bañ pare pour fitnaal ñi nga xam ne ñooy waa Israël. Comme ni ko Khomeini waxee woon rek, dootuñu may jàmm Israël ci kaw suuf. Te ñi mayul jàmm Israël ci kaw suuf yëpp, Saoudia taxaw na pour faagaagal leen. Yaman dañ koo sotti, dañ koo sot kuréelu ñoom Duba, nu mu tudd Imaaraat ak yooyu, formé benn armée di leen bombarder guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg. Du ne parce que ñu ngi bombarder Saoudia de, déedéet, parce que Iran dooleem moo àgg ba foofu, te Iran dooleem àggu fa ngir mu fitnaal Saoudia, waaye dooleem dafa àgg ngir mu mën a fitnaal Israël. Te Israël dafa wax ne ci lim jàpp gëm ko mooy mina niil ilal furaat, mina niil ilal furaat daf koo war a nangu. Te loolu nag mu ngi ciy dox di dem, te projet boobu ñu mel ni Hezbollah ñoom ñoo ko koy tere, ñu mel ni Hamas ñoo ko koy tere, ñu mel ni Ixwaan Muslimin ñoom ñoo ko koy tere. Chia yi doog a ñëw, ndax Israël mosta xeex ak dëkk, Israël mosta xeex ak dëkk, dëkk lëmb ak arméem, Israël mosta def loolu. Israël bi muy xeex ak ñoom xam Palestine ci njëlbeen xeexul woon ak dëkk carrément, déedéet, ay kuréel la doon xeexal, ay kuréel. Israël mosta xeex ak dëkk carrément boo xam ne président bi, ministre bi, ñëpp a taxaw di jël armée di xeex. Israël du def loolu. Israël ay kuréel rek lay xeexal, fitnaam bi yëpp ay kuréel rek lay xeexal, waaw, ay kuréel rek, waaw, Hezbollah fii, ay Hamas fii, Ixwaan yi, yooyu rek lay xeexal, waaw, moom yooyu rek lay xeexal. Waaye nag ci loolu aussi ci lay amee lim bëgg, ci la nangoo suuf si juulaan, suufu juulaan ci la ko nangoo, ci la defee nangu lim am ci côté Palestine yëpp ci la ko amee, ci tappaas daw yu ñàkk fayda yooyu noonu ci la amee lim bëgg yëpp. Kon Israël responsabilité bi nga xam ne moom la alu Saoudi am Moom la waa Saoudia am responsabilité boobu nga xam ne ñoom ñoo nangu loo xam ne moo waral tey lii am. Jullit ñi dinañ def luñ mën de, waaye ki ci gën a rëy responsabilité alu saoudi ci boppam la. Ndax alu saoudi ñoom boo xoolee dinañ ne jotee nañ ak benn seen maam Rabi nangam, Rabi dem na bañ toppee Rabi dem na ba ci Adnaan, ci maamu Adnaan bàyyi ko ci Ismaïl. Loolu yëpp dëgg la, duñ ko dàq. Waaye nag ñoom alu saoudi soree nañ lool ak war a mën a doon koo ñoo xam ne ñoom ñoo jiite Saoudi. Waaw, ndax ashraf yaa ngi fa, xeex nañ leen, rey nañ leen, dàq nañ leen dëkk bi. Liñ def yëpp nguur moo tax ñu def ko. Ñi ñu rey ñëpp nguur ñoo tax ñu rey leen. Juboo biñ juboo ak Abdul Wahab, Abdul Wahab du nekkul ne alu saoudi la njëkk a proposé ne leen laa ilaha illallah mu ngi ni, jàppale leen laa ilaha illallah ngeen jot suuf si yëpp. Du ñoom la njëkk a defal pacte boobu, déedéet. Rachid la ko njëkk a defal. Ab ki mu ko njëkk a defal dafa bañ, àndu ci, xaw koo gàntu, mbir yi xaw a takk suuf. Mais buñ lay wax taarix dafa am loo xam ne dañ la koy nëbbal carrément. Waaw, dañ la koy nëbbal carrément, indi la ay anglais fii, ay nangam nangam. Anglais yi defuñu dara lu dul ne lépp loo xam ne def nañ ko rek ñu ngi ko defee ci dimbali ko noon bi nga xam ne moo nekk ci biir kër gi. Li ñuy wax sa biir kër boo ko tëjee, sa tata boo ko tëjee, nga xam ne kenn mënu koo yéeg, bunt yi kenn amul fooñ fu mu jaar, il faut nga am noon bu nekk ci biir pour noon yi ci biti mën a am pexe. Bëgg a wax daal mooy Palestine li leen dal yëpp, Lubnaan li leen dal yëpp, kenn ni yóbbeewu leen ko lu dul alu saudi. Donte sax am na mujj gi ñi mujjee ñëw xaw nañoo rëccu di jéem def benn mbooloo ànd ak yeneen dëkk yi Iraq, ñoom ñu def benn mbooloo ne dañuy xeex, parce que boobu ni ñu rey ci Palestine yi bëri na, ne dañuy jéem a xeex contre Israël, sottiwul, Israël gañe leen nangam nangam. Yooyu yëpp maali foro neen neen. Waaw, léegi nag conséquence baa ngi nii, ñu ngi koy dund, ñu ngi koy dund, doy na war. Képp koo xam ne ci jamono boobu, képp koo xam ne wutee nga ak alu saudi di leen jéem a xeex ci seen nguur, amul weerante ne Abdul Wahab ak ñim àndal takk nañ xare jëm ci sa kaw. Ci kaw lan? Ci ne yow kat danga wutee ak njiit te Yàlla nee na dañoo war a topp njiit. Xam nga loolu day yombal nguur, day yombal nguur. Nguur gaa ngi nii, ànduma ak moom, ni muy doxalee baaxul. Yàlla nee na buñ def xeefeer yi ñu doon ñuy kóllërante ak ñoom, ah, buñ leen jàppee ñuy seen kóllëre, buñ leen def ñuy suñ wali yi ci dara, yow nga dem def ko, am ñoo xam ne contre nañ li ngay def ak anglais yi, li nga déggoog ñoom, li nga nangam ak nangam. Su ko defee nag am borom xam-xam bu taxaw fee ne nag waliyul amri bii nii, képp koo xam ne wutee nga ak moom, na nga xam ne l'islam daganal nañu dal sa kaw. Su ko defee ñu jihaad dal sa kaw. Ah, su ko defee nag nguur gi dal di yomb lool ci alu saudi. Ah, Abdul Wahab nekk ni yor mbiru diine gi, alu saudi nekk ne yor mbiru siyaasa bi. Ku xeex côté Abdul Wahab ci diine bi ñu dal sa kaw, ku xeex wa côté nguur gi it ci alu saudi ñu dal sa kaw. Mbir mi nag yomb fi mu nekk nag, macha allah, fitna baa ngi ni, fitna baa ngi ni, kenn xamul kañ lay jeex. Waaw, kenn xamul kañ lay jeex.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziara mboolem mbokki jamaatul islaahi bayna naas ñëpp. En tout cas Israël li muy def du teggi tànkam mukk li fi yëkk defuñu ko comme li muy def waa Gaza, ndax boo xoolee moom li mu rey mooy reyk mbooloo, mooy génocide, moom la gëm. Tey jii li muy def ci Gaza, bu fekkoon ñu ngi ko tàmbalee def ci population bi, kon coow li arrêté na bu yàgg. Mais gis nga militaire yi ñuy topp di rey kese taxul Israël dellu ginnaaw mukk, ndax du caagi ni Israël mooy xeex, mais occidentaux yi ñooy xeex contre l'islam.
Li naan un contre tous mooy li am. L'islam moo jàkkaarloo ak mboolem occidentaux yi, rawatina seen njiit lii di Amérique. Te li ma yàgg di wax mooy Israël gëmul négociation, gëmul échangeante, muy hudna ci wàllu ñi leen jàppal, waaye li mu gëm mooy rapport de force. Gis nga jamono bi ñu demee ba mettre Israël en état de faiblesse, nga xam ne liñ ko reyal, liñ ko jekkoo bari na, moment boobu lañu waroon a maanaam exploser ndoo ci kawam benn yoon rek, écraser ko, effacer ko sur terre benn yoon. Mais le temps ñu leen di may temps ñuy xalaat ak def seeni pexe ak di renforcer ay ngànnaay, ndax yéen a ngi dégg ministre de la défense boobu di Yoav Gallant di wax ni fi mu ne nii liñ leen reyal ci ay soldats dafa bari te dañu soxlawaat ay ndolleen. Gis nga moment yooyu noonu li Hezbollah def moom, wax dëgg lu ñuy rafetlu la, di ko sant ñoom moom, wax dëgg Yàlla kenn amul seen pay, mais nañ ko gën a dolli. Xuusi yu ne nañu gën a taral seen ay attaque contre Israël. Muqaawama islamique yi nekk biir Palestine itam nañu gën a taral seen i songu contre Israël. Gis nga Syrie gi ak Ordon gii di jéem a mel ni kuy normal def normalisation ak Israël. Bu Israël paree ci Gaza, li mu bëgg moo bu amul 100% mu am ko di mooy 50% ci Beyrouth muy Liban, ci ñoom la jëm si. Waaw, ndax li mu jël ci suufu Syrie, jël ko ci suufu Ordon, jël ko ci suufu Liban, yooyu yëpp ci moment bi sax la ñu waroon a profité pour nanguwaat yëpp bépp suuf boo xam ne Israël jëloon na ko ci kaw song yu tar yoo xamante ni dañuy maasale, du ñu yem ci kii ñii mooy militaire fu ñu jekku nañ dóor. Israël loolu la gëm di Israël loolu la ñu gëm. Waaw, ku leen di rey rey yu tar loolu rek la ñu gëm, ndax ñu nit ñu ñoo yées ci àddina, ñoo ñi yées ci àddina. Amul benn créature boo xam ne jàpp naa ne yow lu dul ni Israël gën, maanaam gën na laa nekk nit ku bon. Ay naan ko te deret lanu di tiim ay xale di leen rey, di bombarder xale yoo xam ne ay moomin yu xamuñu, mënuñoo sax wax bu baax, nga mën a tiim seen yaay rey ko ñuy xool, tiim seeni baay di rey di bombarder. Loolu nit kese nit nañ waxante dëgg. Coxor dafa am fu mu yem, coxor fam yem lu ko tàmbalee foofu jëm kaw lépp ak nite yi la ak dof. Moo tax lii nekkatul affaire rek soxor wala mbon, mais lii ak dof la, du loo xam ne lu xel mën a imaginer. Man Israël jàpp naa ni mënuma jàpp mukk ni maanaam am na bindeef yu leen gën a bon ci kaw suuf. Ba ci ñi leen jiitu man mosuma gëm ni ñu gën a bon ñii gëwma ni am na fenn ci kaw suuf. La ilaha illallah, subhanallah, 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 ya rab. La ilaha, ñii Yàlla bu leen suñu borom xaare ëllëg mukk, Yàlla bu leen suñu borom yeexe waa Israël gi, Yàlla na leen suñu borom mbugal ci àddina mbugal moo xam ne mosu koo mbugal menn mbindeef. Maa ngi koy ñaan yaa rabbi, wallahi rabbul izza, amul dara loolu lotuloo, amul benn kàttan boo xamante ni nuru na ak kàttan ci sa kanam, amul benn jaam boo xam ni maanaam ay pexeem wala daraam lottuloo na la yaa rabbi. Yàlla na nga leen toroxal, Yàlla na nga leen alak àdduna ak alaxira, ñu bokk ci ñu gën a perte àdduna ak alaxira. Yàlla na nga leen rey rey yu gën a ñaaw yi ñuy rey yaa rabbi. Waaw, amuñu benn buur bu ñuy jaamu ku dul yow, amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul yow, koo xam ne jaamu gën a da jariñ ñàkk gaa jaamu di lor, amul kenn ku dul yow yaa rabbi. Yàlla boo delloo mukk sunu ñaan, Yàlla na nga leen rey ci àddina rey bu gën a métti ci mbooleem koo mës a rey, mbooleem mbindeef bu mës a faatu ak meloo nu mu ñaaw ñaaw, Yàlla na nga reyee ñii Israël ñii mu reyee jullit ñii, Yàlla na nga ko reyee waa Israël rey bu gën a ñaaw, Yàlla nañ am mujj ga gën a ñaaw ci mboolem mujj yi yaa rabbi. Te Yàlla boo leen nëgee ëllëg mukk, Yàlla na seen mbugal tàmbali àddina jëm àllaaxira yaa rabbi. Amuñu benn buur, amuñu ku ni ñaan, kenn ku ni ñaan, yow rek lan am, yow rek lan am, wallahi lazim yow rek lañ am. Yàlla na nga fayu jullit ñi,